Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, di baalu ñëpp àq tey baal ñëpp àq, di ñaan sunu boroom mu def ñu ay jullit xaqan, def ñu ay murit saadiq, xiir ñu ci jub te saxal ñu ci ba faaw, jàppandalal ñu ngërëmal Serigne Touba, def ñu ñuy dëgg dëgg taalibe Serigne Touba yu Serigne Touba nangul seenu taalibe te gërëm ko, boole ñu ciy tànneefam. Di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha, sunu boroom yàggal ko lool te wéral ko te dolli kàttanam ba lim naa la liggéeyal sëriñ bi mu def ci lu kawe njortam te nu ànd ko ak moom. Naka noonu yi ñuy ñaanal Sëriñ Abdou Samad, sunu boroom dolli ko wér, dolli ko kàttan, guddal aw fanam lool te sëriñ bi gërëm léppam ci barkeb Cheikhul Khadim. Di sàkku ñëpp ñaanal ko mu yàgg fi lool te wér, ndax ak yàggam njariñ la, ni ko sëriñ Aliou waxe, ci mboolem murid yi, mboolem jullit yi sax. Ni nga xamee ne Sëriñ Tuubaa njariñal mbindeef yépp la, loolu feeñ na ci jëmmam ji. Ñuy jéem a yëkkati rek kàddu yi cant yum nu yónni, donte ay waxam diis na fi nun nu di ko jottali, buñ ko bëggee it mënuñu ko, waaye dañuy waxe fi ñu toll rek. Sëriñ bi ak cantam, bu leen ko waxul woon it xam ngeen ko, ndax xam ngeen li koy bégal ngeen def ko, te mooy Sëñ Tuuba. Sëñ Abdou Samad mbégteem lépp ku koy dàkk dàkk ko ci sëriñ bi, ni nga xamee ne Sëñ Tuuba ku koy dàkk dàkk ko ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Sëñ Abdou Samad ku ko dàkk ci sëñ bi jam ko. Neen na ngeen yëg ne jam ngeen ko. Kon mi ngi leen di ñaanal ci barkeb Sëñ Tuuba, li leen taxoon a jóg ngeen yëg ne mi ngi leen di bàyyeeg Sëriñ Tuuba mi leen taxoon a jóg. Sëñ Tuuba nag lu mu des desul, Sëñ Tuuba lu mu des desul. Kon lim leen yéene, yàlla na ko Sëñ Tuuba wuutu ci yéen, defal ko yéeneem ci kemtulaayul màggug sëriñ bi. Sëriñ Xaadim, sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant, yéen waa Majmahun Nurayni ak waa daaira Tasawudu Subaan, waa kër sëriñ Mamoor moom Cheikh Mouhamadou Mourtada. Nee na sant na bu baax a baax, da leen a yërëm rek ci jataay bi, waaye bu doon am ay fan, bu doon am ay bis, bu doon am ay weer, bu doon am ay at, du ci doyal, ndax du doy, waxi Sëriñ Tuubaa du doy. Dafa am ku ñu wax sëriñ Aliyu Si, doomi sëñ Malick Basin Si la, bokkoon ci jàngkati sëñ bi te jege woon ko lool. La ko Sëñ Tuubaa waxoon rek la leen di wax. Sëñ Aliyu Si day jàng xasida Farrij bi jaahil Mustafa baag si ci jamilu awsil li jamiil muslimin. Biñ ci tollee, sëñ bi mel ne xaal da koo dugg ci njàng mi, mu ne ko Aliyu Si, fekk sëñ Aliyu njàng mi tax na mënta dégg, déggul sëriñ bi. Sëñ bi ne ko Aliyu Si, dégg ko. Sëñ bi baral ay jéegoom jëm si ci moom, ne ko Aliyu Si, doomi Malick Basin Si ji, yow laay waxal. Mu ne tekk. Sëñ bi ne ko li ngay wax de, boo xamoon ni mu neexe Yàlla, neexe ko rasulullahi, neexe ma ko man mii, dootoo ko bàyyi ci ngay sax. Sëñ Abdou Samad nee na li ngeen doon wax neex na Yàlla, neex na yonente bi, neex na rasulullahi, neex na ko moom mii. Kon nag nee na sax leen ci dàkk te bu leen ko bàyyi. Sëñ Tuubaa daa waxoon ne fu ñuy jànge xasaayid yi, njariñul rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ma ngi fay wàcc. Kon nee na li ngeen doon wàcce ci bërëb bi, kenn wàcce wu fi lu ni toll. Dañuy jàng xasida ba agsi ci yabu sumti daax yi jumlatan xaasaxa nabi min an nafi wa huwa al baxru dul jalbi wan nafi. Sëñ wax ñi jàng ni leen taxaw leen, ñu taxaw. Mu ne leen njariñul rasulullahi de bu doon 10 la, benn ba lañ jox yahuud yi ak nasaraan yi, ñu bew ba koy tasar tasare, waaye juróom-ñett yëpp, juróom-ñeent yëpp ma ngi ca waggam ya. Ndax xam ngeen lu ko fa mën a jële? Ñu ne ko bëgg nañ koo xam. Mu ne xanaa bu ñuy jàng sama xasiida yi, day mel ne déem gu ñor ba boo ko gësamee mu wadd, boo ko gësamul mu wadd. Ponkal ma gën a amum lef jàpp coroon nga di gësam.
Noonu déem ngay wadde bu ñuy jàng sama xasida yi, noonu la njariñu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di wadde. Sëñ waxee loolu, ku ñu wax sëñ Maxtaar Penda Jang ne ko Mbàkke ndaw rut rut ndaw waddin wu bari. Kon barab bi xam nañ ne barab la boo xam ne wàcce ngeen fii njariñu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu ak cant la goo xam ne amul fu muy yem. Waaye nag ñu gën a dalalaat suñu xel rek te xam ne sëriñ bi moom bàyyiwuñu te yërëm nañu te waajal nañu. Lu jamono xat-xat, lu jamono metti metti, xam nañ ne sëñ Tuubaa bàyyiwuñu. Murit bu ne mi ngi yëg sëñ Tuubaa ci wetam, mi ngi yëg sëñ Tuubaa ci boppam, mi ngi yëg sëñ Tuubaa ci xolam. Te loolu xasaayid yi rekk ko waral. Xamoon na ne jamono dana toll foo xam ne kenn dootu mën a jëf lu baax lu ko amal njariñ baa lu sell. Moo tax mu defar loo xam ne nii jël jariñoo rekk a ci des. Xasiida mooy luñ nangu loo xam ne amul kum seexlu, amul kum xeeb, amul ku ci mënta jariñu, amul kum, loolu lépp amu ci. Noo mën a def man cee jariñu. Léeg-léeg mu ne ku ko xool, léeg-léeg mu ne ku ko am, léeg-léeg mu ne ku ko dégg, léeg-léeg mu ne ku ko jàng, ba ci sax ku ci bég, ba ci ku ci def alalam. Kullu saidin qad raa qasaidi bil i'tiqaadin faasa bil xasaidi. Nee na ku xool sama xasida te xoole ko pas-pas, la ma ca góobe danga ko am. Te loolu ci xool gi rek lay wax. Kon ki nu waay mën a def man cee jariñ, nu waay mën a def rek jariñu ci xasaayid di Sëñ Tuubaa yi. Kon Sëñ Tuubaa bàyyiwunu, te foofu la jamono toll. Toll nañ ci jamono joo xam ne def lu baax jafe na, li muy jafe-jafe sellal koo ko gën a jafe. Te sellal ko boo ko defee ba noppi ndax tolloo na ak àqi suñu borom ba mu koy nangu. Sëñ Tuubaa nag moom defar na lépp ba mat sëkk. Amul lu nu gën a mën a jariñ waxi Sëñ Tuubaa, ndax lépp Yàlla da koo nangu. Te jàng gi nun lay jariñ, waaye jariñu sëriñ bi. Sëriñ Habibu Mbàkke imaam nettali na ne bis Sëñ Tuubaa génn na yem ci ay gaal yu mat 40 gaal yu def mbindum loxoom moom sëñ bi. Ne sëñ bi xool gaal yi daal ne gaal yee day fees na dell ak sama mbindum loxo, te wenn xaraf wu Yàlla ak yonente bi taxut a jóg nekku ci. Moo tax Yàlla ak yonente bi nangul nañ ma lépp, ñépp xëy di ko jàng ak mu xëy lakk ba doonub doom laa yemale, ndax li ci nekk lépp sama borom nangu na ko. Kon jàng gi noonu lay jariñ. Loolu ma wax it ne doy na sëkk. Am na ku ñuy wax sëñ Moodu Anta Gay Jóob la santoon, muy waajuru sëñ Abibu Jóob ak soxna Xaar mi waajuru soxna Salimatu moom sëñ Tuubaa. Sëñ Moodu Anta Gay daa doonoon jàmbaar lool, di boroom xam-xam, di jëfandikoo, mënoon lasaraar itam lool, doonoon wëlla réew sëñ bi ca njëlbéen ga. Am lu mu mas a joteeg waay ba am lu yum ca def. Sëñ bi woo sëñ Abibu Jóob doomam, boole ko ku ñuy wax sëñ Masamba, ne ko boo demee neel sa baay lam yoroon cay téere lu ca dul alxuraan na leen ko jox ngeen andil ma ko. Damay wax rek xasida yi ni mu doyee. Sëñ Modou Anta Gaye boole téereem yépp jébbal jox leen ko. Sëñ Abibu nee na ñu sonn ci lool ba ñëw. Bi ñëwee indi ko, sëñ bi nañu dem leen barab sàngam ngir sotti ko fa te toog fa néeg ma. Ñu dem sotti ko fa, toog fa di ko xaar. Nee na bi sëñ bi ñëwee da ko wër ay yoon, daal di dugal loxoom ci biir, génne aw kayit wu ndaw, daal ne kayit sii de maa ko bindoon bu yàgg, ci yiñ daan bindante la. Nee na loolu rek la leen wax ci mbind ma, waxatu ca kayit yi, waxatu ca dara. Ñu toog ay fan, sëñ Modou Anta Gaye ñëw di ziar si. Bi mu ñëwee nee na bi mu nee jàpp loxo sëñ bi, sëñ bi dane ko mataa jiixta? Mu ne ko ci digg bëccëg. Mu ne ko min ay makaanin nazalta? Mu ne ko kër Masamba Caam. Mu ne ko lu tax ma lay làkki arab nga di ma tonti wolof? Mu ne ko bu ma nekkee ak yow maa ko bëy ñoo yem, dootuma xam dara. Mu ne ko xam nga lu tax ma la doon laaj téere yi? Mu ne ko damaa xam ne boo ma ko laajee war naa la koo jox, waaye xaw ma lu tax nga ma ko doon laaj. Sëñ bi ne ko xam nga loolu nga doon def di jëfandikoo lu dul sama xasiide yi, xam nga nu mu demee? Mu ne ko bëgg naa koo xam. Sëñ bi ne ko dangaa meloon ni ku jóg di rëbbi rab woo xam ne am na ku jógoon ca fajar sox ab dibeem, rëbb rab woo ba jam ko, toj ko, togg ko, Taaj ko, nga xam ne jëfandiku képp a ci des, yow nga jóg di rëbbi rab woowa. Daldi jóg dugg ci biir, génne xasiida yassara li muyassirul asiri maxtaarahu liya bila masir yawma arafata balsashin, daldi ko koy jox.
عرفة بلسشن يسر لي ميسر العسير ما اختاره لي بلا مسير ولى اللعين لسواي مدبرا بما على الظهر يدوم دبرا. يسر لي ميسر العسير ما اختاره لي بلا مسير ولى اللعين لسواي مدبرا بما على الظهر يدوم دبرا. مها توجه المكارم يا باق حبا بذكري ووليا عنه رضيت وهو عني راضي بلا مكاره ولا أمراض رد لغير جهة الشيطان من طيب الممر والأوطان فر لغير جهة اللعين يسوقه لغيرنا المعين. هديتي من الإله والنبي كليتي صفت وصفت ذنوبي. توفيقها لقاده الإلهام قد أديا لي ما له انبهام. بدت لي اليوم برب الغيب أعاذني ممن خلوا وغيبوا لا يتوجه لنحوي متعب عني محت مكاره والتعب. سعادتي بغير محو كتبت وكوني العبد الخديم قد ثبت. شكر لي ميسر العسير ما اختاره لي بلا مسير.
Kon mi ngi noonu, daa mel ne lépp mat na. Kon sëñ bi dane daa rëbbi rab wa, toj ko, togg ko, taaj ko. Kon sëñ bee ñu toggal aw ñam, defaral na ko ba mu baax, mu taajal na ko. Nañ ana nuñ ko war a jëfandikoo moo ci des. Bàyyi fi xasaay di sëñ Tuubaa yi, wala bàyyi fi sëriñ bi di wëri la neen, di seeti la neen, di ca wut Yàlla. Ku ne na ko seet ci bu waajuram duggoon ca waañ wa, sonn ci lool, taajal ko mu jóg ko, jóg ne ko sa ñam sa añu tey bi neexuma, damay xaaraani. Moo tax kon sëñ Tuubaa lim ñu taajal nañu doy, te it mënuñoo am lu ko dàq, mënuñoo am lu ko gën ci nun, ndax dafa méngoog nun. Dafa waxoon ne murid yi may seen ndey, dee leen nàmp si ci man, ndax man samam soow bari na te du jeex, te ku nàmp ci man da nga dëgër te da nga amum xel te doo tumuranke, doo yooy. Dane waajur wu ne daa xir lool ci doomam gën yeneen doom yi. Kon yéen sax leen ci seen yaay ba mu feral leen, te bu leen feralee bu leen mëq suuf. Mëq suuf mooy bëgg àdduna ak li ci biir àdduna. Kon dañoo war a nàmp ci moom. Mu waxaat faneen ne dee leen nàmp si ci man, ndax man jaboot laa ju barim soow te duma muural. Sama batt nag mooy xasaayid yi. Xasida yi mooy ween wi ñu nàmpe ci Sëñ Tuubaa. Ku bëgg a mos leerub Sëñ Tuubaa, faaw ngay jàng xasida, faaw ngay déglu xasida, faaw ngay sonn ci xasida. Xasida mooy may murit bi leer buy yëngal pëstéefam ba mën a ànd ak Sëñ Tuubaa. Pëstéefu ànd ak Sëñ Tuubaa yombul. Jullit yépp a am pëstéef, waaye nag faaw sa pëstéef day àgg ci sa ruu mën a ànd ak ruuxuk Sëriñ Tuubaa. Liy may murit bi nag ak ruuxam dëgër ba mën a bëgg Sëñ Tuubaa bëgg gu wér, mën a topp Sëñ Tuubaa topp gu wér, faaw muy jëfandikoo xasida yi, faaw muy nàmp ci leeruk Sëñ Tuubaa. Mooy tax mu mën a am mu mel ne dereeti Sëñ Tuubaa day daw ci moom.
Mooy leeri sëñ bi day daw ci moom, mooy tax ak ruuxam di yëg ruuxuk sëriñ bi. Loolu xasiida moo koy def ci nit. Murit bi jàng xasiida ak bu ko dul jàng duñ yem mukk. Lu ne nit mën na koo def ba noppi nekk ci leneen, waaye Sëñ Tuubaa da daa wax ne sama xasiida yi ku ma bañ bàyyil ma ko fi. Ma seesut a gis kuy jàng xasiida bañ Sëñ Tuubaa, loolu rek doyoon na ci màndarga. Kon sëñ bi nee na nañ ci gën a góorgóorluwaat, waaye te bàyyi ci xel Sëñ Tuubaa, te yaru nag ci jëf niñ koy jëfandikoo. Maanaam loolu ma wax léegi, ku sa waajur toggoon taajal la, boo koy jëfandikoo da nga ci ànd ak yar, da nga ci ànd ak teggin, da nga ci ànd ak worma, te boo noppee it da nga ko delloo ak cant. Mooy ne ko neex na, bari na. Sëñ Tuubaa li nga ñu jox neex na, bari na, doy na. Te kenn ku nekk ci nun nag am nga ci aw sas. Ñu bàyyi xel ne sëñ bi bindewu ko woon ci ak yombal, ci jafe-jafe yu metti la ko doon binde, te lépp da ko féetewoo nun, mu bàyyi noog sag bi, bàyyi noog njariñ bi. Waaye gis nga moom nee na lam ca bëggoon lépp am na ko ci. Maa ngi koy wax sëñ Abdou Xaadir léegi, ma ne ko sëñ bi mi ngi nettali foo xam ne mbindam la, ci bi mu nekkee ci géej gi, nekk ci mbind mi. Am na ci foo xam ne nee na bi gaal yi defoon xasaayid yeeg yu ne demee, am wal moo ko fa fekk te saare lépp, yóbbaale lépp, ndox mu bari moo ko fekk yóbbaale ko. Nee na ba ci jëmmi boppam mi wal mi da ko yóbbaale. Nga xam ne nee na muy dem di dem ba mujj, nee na ci garab goo xam ne daa ànd ak daakaande, nee na ci la dal, garab gi moo ko téye ba wal ma yóbbaale wu ko. Waaye nee na boobu maa ngi yor téereb xasaay, téereb alxuraan boo xam ne maa ngi ko taf ci sama dënn, téere bi rek laay bañ mu tooy. Ci jamono yooyu la ko doon binde, daj ci coono yu metti. Sëñ Abdou Xaadir mi ngi nettali léegi taal guñ lakk guñ ko doon lakk. Loolu sëñ Maxtaar Silla bëkk néeg, sëñ Abdou Samad xam na ko. Sëñ Maxtaar Silla bëkk néeg moo ko nettali. Nee na da sëñ bi day tàngal kafe ba baraada bi di bax te sëñ bi yëkkatiwu ko. Sëñ bi néew na lu mu daa def, lu ci ëpp moo koy defal boppam. Sëñ Maxtaar Silla nee na bi mu baxee, ma ne xëy na sëñ bi da koo faay, xaaral ma teggi ko. Nee na bi ma koy teggi jàppewu ma ko dara ndax yàkkamti. Nee na bi ma téyee rek mu lakk ma, ma waccax sama loxo. Sëñ bi ne ma digale ko, jàppe ko dara. Nee na ma jël ab morso jàppe ko. Nee mu ne ma Maxtaar, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma sawara moom ku dul seen waa ji ñemewu. Daal ne ko bi ma nekkee ci tukki géej gi, tubaab yi ñiñ jàppoon daf cee am jamono yoo xam ne dañ leen daan lakk, nga xam ne ku ci aayee dañ lay lakk ba nga ñor ñu sànni ji la. Ne ko diw sàngam de keroog ba mu aayee fa la ma fekk, waaye bi mu ñëwee dane ma dama bëgg nga dox sama digganteeg sawaraw àllaaxira. Ma ne ko dox naa sa digganteeg sawaraw àllaaxira, doo ca lakk. Sëñ ne ko Maxtaar Si la, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko bu ne ma woon sawara woowu sax du ca lakk, waaye wóoluwu ko, dane ma àllaaxira. Daan ne ko waaye dañ koo lakk ba mu ñor ñu sànni ji ko. Ne ko waaye yéen de ci seen waa ji moom ba mu aayee, ne ko keroog sawara wa buñ ko doon lakk benn yoon dañ koo lakk ba muy fukki yoon, ngir ne man liy faagaagal nit ñi du ma faagaagal. Ne ko keroog dañ koo tàngal ba mu mel ne ak soy, ñu ne ko ubbet ne ma ca yulub, bàyyi ma ca, bàyyi ma ca, bàyyi ma ca, ba defe ne bu doon luy ñor sooy naa. Ne ko bàyyi ma ca, bàyyi ma ca, ba defe ne bu doon luy ñor sooy naa. Ñu ne ubbet fekk ma may julli. Ne ko keroog ba ma ne faa tegg sama tànk, ab sedd toppe na ma fa boo xam ne ba fii ma toog di wax ak yow, sedd booba maa ngi ko yëg. Sawara ku dul seen waa ji ñemewu ko. Ci jamono yooyu la ko doon binde, mooy ci jamono yooyu la ko doon togge ba mu àgg, nga xam ne jëfandiku rek moo ci des. Ñu bari ci nun jamono ji ñu xemmemaat leneen. Da ngay gis léegi ku nekk ci xasaayid yi ba yàgg mu ne ko fa tegg dem nekk ci leneen loo xam ne wute àddina rek a tax. Nañ ci wut sëñ Tuubaa, ndax sëñ Tuubaa moo gën ci nun àddina mi ñuy wut, moo gën ci nun leneen. Kon nañ ko doyloo te yem ci moom, te nàmmaat xol yi ak xel ak ruux yi, te desal ginnaaw xel yi. Yàlla xol lañ koy wute, àdduna la ñuy wute xel. Yàlla joxunu xel ngir nu ànd ko moom. Sëñ Tuubaa li ñuy gëm ci moom di ko topp, am xel du ko jàpp, ab xol a koy téye. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam lam andi woon lépp lu ci xel di nangu amul, lu ci xol di nangoo am. Jamono jii ñu toll nag, ñu ëpp ci nit ñi, yàqkat yi ñu ngi leen di jaar ci wommat seeni xel ba wan loo leen ginnaaw lu bari ci li leen di jariñ. Te loolu nag lu mat a bàyyi xel la, maa ngi koy wax bu yàggul. Jamono jii bokk na ci wax yu bees yi nga xam ne dañ koy xewal, Murid yu bari léegi ñu ngi leen ci yóbbaale. Da ngay dégg ñu ne la sëriñ bu la gën te jàng moom jër sa topp. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mbooleem ña jébbalu woon ci moom jaayante ak moom ñoo ko gënoon a jàng, waaye da leen a gënoon a xam Yàlla. Kon gën a jàng duñ ci toppee nit, waaye gën a xam Yàlla la ñu toppee nit. Seydina Ali ba ko yonente bi di bindloo accord boobu mu doon siñante yéefar yi, bi mu bindee min Muhammadin Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, yéefar yi ne ko rasulullahi ji gëmuñu ko, da nga koy far. Yonente bi ne ko faral, mu bañ, moom Seydina Ali mu gàntal. Yonente bi wax wax mu gàntal. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi tiim mbind mi, waaye xàmmeewu ci lan mooy baatu Muhammad, xàmmeewu ci lan moo ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam daa wax Seydina Ali ne ko jëlal sama baaraam teg ko ci baatu rasulullahi ji. Rasul Seydina Ali jël baaraamam teg ko ci mu far ko. Booba Seydina Ali ab taalibeem la, te rasulullahi mi ngi tiim turam xamu ko. Kon toppewu ko am njàng, waaye da koo gën a xam Yàlla. Kon li ñuy jariñ ci suñu diggante sëñ biir noonu lay demee. Bu doon am njàng, kenn ku ne li ñuy jàng da ngay dem jàng ko doon sa sëriñu bopp. Loola lu mën a tekkee ko la. Te ñu ëpp ci murid yi léegi foofu lañ leen yóbbu. Ku la gënta jàng, ku la gënta nangam, ku la gënta nangam. Ba ca des ñu bàyyi xel, léeg-léeg nga gis ku ne la boo demee ci kër sëriñ si da ngay fay dajeek ñoo xam ne dañuy ñëw, suñ ñëwee ñooña la ñuy dugal ca biir, ñoom la ñuy jox ñam ya, ñoom la ñuy teg ca kaw, ñun taalibe yi nangam ak nangam. Taalibe bi wax loolu xel lay waxe, waaye waxewut xol. Taalibe bi teraangaam mooy teraangay ruu, ndax wut si wu fi teraangay àdduna. Kee nag àdduna la fi wut si, moo tax bu ñëwee la muy wut ca lañ koy teral. Yow ci li ngay wut lañ lay teral mooy teraangay ruu. Teraangay ruu nag loo gën a toroxal bakkan ba, ruu gi di gën a am doole. Moo tax lu mu gën a nekk ca buntu ba nga di ko yónni muy dem ak a ñëw, di ko jox ca yee gën a naqari, loolu mooy toroxal bakkan bi, loolu mooy dundal ruux gi. Ma ne ku demoon ci Sëñ Muntaxaa ci nun nii, mu nga àgg mu yëkkati la ab bool ñëw tegal la ne la toogal ci kaw, da nga war a tiit xam ne lii indiwu la fi. La la fi indi mooy luy defar sa ruu di toroxal sa bakkan. Kon nañ xàmmee yooyu. Loolu nag bakkan moo koy sanit, xel di ko mu leer ci xel, waaye bokkul. Léeg-léeg ñu ne la ku la mënalul fii ci àdduna du la mënal ëllëg yowmal xiyaam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku la mënta génne fii ci mbugal du la mën a génne nangam nangam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ala Yaasir mi ngi leen tiim ñoom ñëpp ñu di leen mbugal, mënu leen a génn ca mbugal ma, di leen muñ loo, di leen dikk àjjana, di leen dikk àjjana. Ñu ëpp ci gaa yi ñoo ko ëppoon alal, bañ nañ ko ba ci xare yi sax da leen daan wax ñu indi seeni alal. Weesu woon na lool, daan nañ dem xare. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gaa ñi di ko diir bëgg koo jam, gaa yee dox digganteem ak jam-jam yi, te moom la Yàlla yónni. Lim indi xol moo koy nangu. Dekk jékki-jékki juddoo ci aw nit, ñu xam sa waajur wu góor ak sa wu jigéen, nga jékki-jékki ne leen man Yàlla ma yónni. Ñu ne la waaw, nga ne sa ñàkk jàng gi, nga ne ñàkk jàng gi ak may la. Ñu ne tekk, nga ne maa gën ci nit ñi, maa gën ci mbindeef yi. Balaa sa ngëm a mat faaw nga gëm ma, balaa mat sax faaw ma gënal la sa bopp, gënal la sa lépp. Loolu ndax xel nangu na ko? Xel nangu ko, xol a koy nangu. Sëñ Tuubaa yi li ñuy jàpp ci moom xol a koy nangu. Moo tax sëñ bi du kem kàttan, waaye kem pëstéef la. Du ku la ëpp kàttan moo lay ëpp njariñ ci sëñ bi, waaye ku la ëpp pëstéef moo lay gën a jariñu ci sëñ bi. Te balaa pëstéef a mën a am doole, xel daa muuru, xol daa jóg. Te balaa xol a mën a am doole, ruux daa dund. Te balaa nit a mën a am ruugu dund, faaw ak leer tàbbi ci moom. Te amul leer gu mën a dundal ak ruux gu weesu leeru sëñ Tuubaa gi. Te leeru sëñ Tuubaa gi fañ ko mën a jaare mooy jàng xasiida bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Fi nekk baax na de.
Tubaarkalla, xam naa xawma woykat bu waxal sëñ Tuubaa ni ko samay gi xanaa Gabon nga ko ngoore de, waaye sëñ biit gaayam yi xanaa àjjana leen ngoore. Amin, amin, nangu leen ñaan. Amin, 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 amin. Ñi seetaan ñëpp mën nañu wax amin ci télévision As-Samadiyya. Amin, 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 amin yaa rabbal alamin.
Amin, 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 amin. Waa kay, jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam yéen a ngi doon seetaan seen télévision As-Samadiyya. Lii lañ leen jëlale woon ci li nga xamante ni mooy guddi àjjuma gi nga xamante ni waa Majmahun Nurayni dañ ko doon amal fii ci kër sëñ Abdou Samad Mbacke moom Serigne Souhaïbou. Niñ ko baaxoo defee rek tey jii nag, xam ngeen ni noonu ko Majmahun Nurayni baaxoo amale ci guddi àjjuma gu ne, tey fii lañ ko indi woon ci Madiyana 6, àndan ko sëñ Abdou Samad Mbacke moom Serigne Souhaïbou. Kon ñu ngi ñaanal bokki téléspectateurs yëpp, Yàlla defal leen jàmm. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
بخدمة أو بحب أو هدية.